Primature moo war a njëkk a joxe exemple bi.
Naby Vision.
Ndax moom mooy ndeyu administration yëpp, moo jiite administration. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Yooyu exigence la, moo tax am na lu ci jot a xew lu tuuti fii, gis ngeen niñ ko doxalee te noonu lañ koy continuer. Primature boobu nga xam ne war na jouer rôle bi ma wax nii gannaaw doxal mbir yi, te bientôt ci weer wi, ni ma ko waxee woon depuis sama génn bi ma génnoon Grand Théâtre, ni fii ak septembre dinañu présenter Sénégalais yi référentiel bu bees bi, incha Allah noonu lay demee. Buñ ko xasee ba génne, te du liggéey bu ndaw de, ndax gis-gis la boo xam ne tëgguñu ko ci benn weer wala ci benn at wala ci 5 at. Réew lu koy soppi lu ñuy liggéey la, teg ko ci xam-xam, teg ko ci méthode, teg ko ci application, teg ko ci rigueur ci ay ati at.
Naby Vision.
Moo tax boo xoolee 5 at yi njëkk yi, redressement lañ ko tuddee, ndax boo fekkee kër goo xam ne fondation yi nërmelu na, nga ñëw olee nga defaraat fondation yi, nga ñëw rek di teg ay briques, boo moytul doo gaaw a am brique, doo gaaw a am kër. Moo tax redressement phase boobu dafa di phase bu am solo. Loolu noonu nag nañu xam ni bu dee 100, 80 yi primature moo ko war a doxal, moo ko war a doxal. J'insiste pour que chacun fii ci ñi fi nekk xam lan mooy suñu responsabilité. Responsabilité bu rëy a rëy la. Kon ci ndaje bi mënuma woon ñàkk insister ci yi nga xam ni man farata la ci man. Yooyu mooy njëkk a nekk farata ci man. May dalal seen xel nag nii, gannaaw bi ma delloo gërëmaat son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ci kóolute bi mu am ci ñun ba jox ñu primature, waaye kóolute bi mu am ci ñun ba jël lengay nañu lii lay xaar ci yéen. Bañ na ba daf ma ne décret bi war a organiser primature maa ngi koy xaar, xoolal noo ko bëgg a doxale.
Naby Vision.
Ba ñuy def décret de répartition service, daf ma ne seetal lan nga bëgg ci ay services yoo xam ne war naa indispensable ci primature, nga wax ma ni lii ak léegi lii laa bëgg. Ma ne ko man service civique bi rek laa bëgg ak bos yooyu bu ñëwee rek par rapport ak fi ñu bëgg a jëm, mbir mi presque mat na. Kon di ko gërëm ci confiance boobu ak ci cër bi mu ñu jox. Su ma ko joxee man jox na ko waa primature yëpp, ndax président bu dooleel premier ministre am dafa dooleel primature bi yëpp. Di ko ci gërëm. Moo tax may dalal xel ñi fi nekk ñëpp. Xam naa ne seen xel ñàkkuta dal sax, waaye di wax Sénégal yëpp ni ñooñu di balli balli di tëbëki dal, ndax xam nañ ni mbir mi jeex na. Ba tax ñooy dañ def course contre la montre, dañuy daaneel gouvernement. Du ñu daaneel lu toll ni tarfata ayin. Motion de censure ci boppam moo dul am fii Sénégal. Loolu moo wax ko te teg ko fu leer, te ci tey balaa bés bi di jeex di ngeen gis li tax ma wax ko.
Naby Vision.
Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni àdduna yëpp politique la, te bu ñu gisee fi ñu jaar ak ñoom ba si fii, war nañoo xam ni ñoom mënuñu politique, ndax suñ ko mënoon lii di am. Noonu nag la ñu fas yéene continuer ak ñoom, te noonu la ñu fas yéene doxalee ci li jëm ci aar alalu réew mi ci bépp fànn, delloo si alalu réew mi, ndax ñi nërmel réew mi gasal ko kàmb gudul jeex, jël ay milliards yi milliards dugal seen poos, lii ñu génne ci réew mi te xam nañ fi ñu ko jaarale. Ñoom ñëpp nag ma wax leen ko bis ni ki tey, suñu tekk tekkaaral bi boobu ba léegi, wax naa ko ñaari yoon wala ñetti yoon, du woon faiblesse. Dañoo bëggoon li ñuy liggéey ñu teg ko ci méthode ba dossier bu ñu yëkkati rek laam-laame du am. Waaye comme gis nañ ni ñoo ngi commencé di daw, am na déjà ñeent wala juróom yu génn, ñi ngi Dubaï, ñi ngi Canada, moo tax ñu jël ay mesures conservatoires, ndax ku ci dem du dellu si, ndax xam nañ li ñu def ñoom. Ba tey jii ñu mën a toog ci réew mi xaar seen wàll ci war a ñëw jàkkaarloog yoon pour layoo ko, te du am benn dossier bu ñuy monter nag, dossier yu leer nañu lay doon. Loolu nag waratul am ci réew mi.
Su ma koy wax fii, dama bëgg a joxe exemple niñ ko bañee ci ñoom ñooñu ak li ñu def, noonu lañ koy bañee ci
Naby Vision.
ci suñu régime. Kenn ku nekk ci yéen, li mu am bëri na, tuuti na, li mooy wërsëgam, na ko sante Yàlla te gën a continuer di góorgóorlu, xam ni Yàlla waxul kenn dara, ni ko xale yi di waxee. Nit commencé na ci 50 000 francs, mujjee ci ay millions, lépp te jaayul ngoram, jëlul lu moomut. Loolu dafa am solo. Continuer di liggéey, yem ci li nga moom, bañ a dugg ci loo xam ne moom loo ko. Te kenn ku ne ci yéen dafa am obligation. Loolu tam ma wax ko tey: agent bu gisoon premier ministre muy def lu yoon wala mu jël lu mu warul jël, yoon la, farata la mu dem dénoncer ko. Loolu ay texte la yu nekk ci suñu loi, nekk ci suñu cadre communautaire. Obligation la, parce que fonctionnaire yu bari dañuy gis tul yoon, mais dañ naan sama yoon newu ci, waruma wax. Mais loolu dafa mel ni presque complicité la. Donc kenn ku ne bu gisee lu jaaduwul, daf ko war a dénoncer, parce que ay nit bokk liggéey, kii ne man maa ngi muñ parce que dama gëm Yàlla te bëgguma yóbbu sama kër lu lewut, takk biiram. Keneen ne man damaa yàkkamti, il me faut des millions.
Naby Vision.
Ñu toog di ko seetaan. Loolu bokk na ci li yàq réew mi. Kon loolu it ma insisté. Soo gisee président de la République bi mu toogee, li mu njëkk a wax mooy dinañu teg benn projet de loi pour gën a protéger les lanceurs d'alerte. Loolu dafa am solo, pour gën a protéger ñi nga xam ne gis nañu dul yoon, ñu dénoncer ko. Am na ay réew yoo xam ne boo doonee lanceur d'alerte, dañ lay fay, dañ lay jox xaalis ngir loolu. Ba ci États-Unis am na fa. Yow mi signalé benn cas, ñu càmbar, gis ni cas bi am na, dañ lay jox xaalis yow. Donc loolu day tax ñu gën a dëgëral li nga xam ne moom la ñuy tuddee la lutte contre la corruption. Moo tax beneen aspect bi mooy sakkanal. Sakkanal nag du affaire, ngeen jégal ma ci terme bi, wala kaana. Waaw, du loolu. Sakkanal mooy lii alalu réew mi la. Doole bariwul. Même réew yi am doole, réew yi am doole tey, boo demee si ñoom, lii ngay fekk suñu administration amu fa. Réew yi am doole, annoncé nañ temps leen nañ def une centrale d'achat pour centraliser lépp loo xam ne ay achat public la. Ndax réew moo xam ne direction bu nekk, direction générale bu nekk, ku nekk yaa ngi yor sa budget, léeg-léeg am say nit di passer say marché, ñuy surfacturer, lu waroon jar 100 ñu jëndee ko 1000. Loolu mënul wéy. Mais loolu bi ma ko annoncé ba pare, demal France, moo fa am. France kay moo ñu gën a développé foofu, ëpp ñu moyen, mais France, centralisation des achats publics moo fa am. Allemagne moo fa am, feneen ak feneen.
Naby Vision.
Bu ñu nee nañu rationnel, te li may wax nii, bu ñu ko dajalee yëpp, li ñu war a def ci économie ay milliards la. Est-ce que taxaw fële bëgg a def politique rek naan waaw, ay détails la ñuy toppatoo, ay machine li ñuy jënd ci.